Jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz, ñu amati mbégte kontaan saa su nekk. Ñu amati tamit mbégte di dalal ki nga xamante ne mooy docteur Abdoulaye Diallo. Ñu amati ay waxtaan yoo xamante ne tey yu am solo la ci côté li nga xamante ne mooy ci côté faj, parce que ñu xaw a gëj a gisante moom tuuti na. Xam naa ne nag li nga xamante ne mooy nekkoon ci côté yitte màggal gi nekkoon na loo xamante ne moo ko xawoon a tënk tuuti, ñu xawoon a gëj a gisee ak moom, mais dañ koy bàyyi mu nuyu ak mbokku internetu Actubuzz. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi di fay, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu xawoon nañ la nomm tuuti nag.
Maa ngi raw fuuf. Temps moom dama xewale, dama jëlee boor ñoom Actubuzz quoi. Waaw, temps moom yéen la quoi. Toog nañu lu mot 8 mois, xaw ma un an defuñu émission. Léegi nag moom dem leen jëlaat temps yi quoi.
Ñun suñu xarit nga.
Waaye yéen moom samay rakk yu baax ngeen. Am yar, am teggin. Mamadou Diouf ci di ku jub. Mos naa ko wax ci benn émission, je crois. Daf ma mosoon enregistré, mu ñëw ak yeneen chaîne, ñu enregistré ma, moom mu dem, enregistrement bi baaxul. Bon, ku nekk waroon am dara nag, mu am ci dara bi, mu ne du ko lekk tàng defaratuma benn émission. Un mois après mu ne man daal defal naa émission, génnewu ma ko parce que man du ma suivre émission yi. Mu ne ma jàllu ma sama émission, il faut nga jégal mu dem, dama bëgg ñëw dooraal la beneen émission quoi, pour ma mën ko jàllale. Comme ça li ma gars yi séddoon daal, ndax su ma ko lekkee mu law ma. Depuis boobu nag laa ko jàpp.
Loolu am na solo lool, mais ñuy gis ñu waxtaan tuuti ci li nga xamante ne mooy ci côté màggal gi. Gis nañ ci li nga xamante ne tey nga tabax benn résidence boo xamante ne nga ko tuddee Xaadim Rasul, mais gis nañ ci màggal gi taxawaay bi nga def foofu noonu fële ci li nga xamante ne mooy Kanel daal. Gis nañ taxawaay bu am na solo boo xamante ni daal bi nga fa def daal.
Bu dee ko gis day naan am na solo rek, donc Sëñ Tuubaa kontaan na. Màggal bi tamit su ma ko defee foofu ba réussir ba sama xol sedd, xam naa ne Sëñ Tuubaa xolam sedd na. Loolu laa waxoon organisateur yi, parce que màggal gi nekkutul sama màggal, màggal waa Fuuta yëpp la. C'est des milliers de jeunes ñoo ci taxaw ci organisation bi un mois avant màggal. Donc bu réussir ma kontaan. Ren wax naa ko, nee naa comme réussir na, kontaan naa, léegi na man Sëñ Tuubaa kontaan na, ndaxte fi ma ko basé au moins doo Sëñ Tuubaa néew fi, waaye doom yi bu ñu kontaanee ci yow rek, Sëñ Tuubaa kontaan na ci yow. Si doom yi nekkatu fi, sët yi bu ñu kontaanee ci yow rek, Sëñ Tuubaa kontaan na ci yow. Foofu rek laa ko yëg. L'organisation était parfaite, bien que tout ce qui est bien financier man maa ko génnee. Waaw, tout ce qui est bien matériel, waaw, sama xaalis a jar, alhamdulilah. Mais seen doole lañ def waa Kanel, seen kattan, seen xarañ, ñu sacrifier seeni guddi ñoom ak seeni jabar, waaw, taxaw magal gi. Franchement, ils ont réussi avec des femmes de valeur, des hommes de valeur. Voilà, monsieur Mbaye Abdoul, chevalier ordre national du Lion, et son équipe, ma leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, loolu am na solo lool. Damay duggee yow rek ci li nga xamante ne rek mooy waxtaan bi nga xamante ne tey mooy Sénégal ak àdduna bi wër na képp, ñu jox la ci bopp bu baax a baax. Xam nga li nga xamante ne tey moo sonal nit ñi ci côté ay colopathie ak yeneen et cetera, mais feer wi ci côté bi nga xamante ne mooy ci traitement yi, dafa mel ne que jigéen ñi la gën a sonal actuellement ni ko góor ñi.
Non, man je dirais 50-50. Ah, dëgg-dëgg sax bàyyiwuma ci xel ndax jigéen ñi ñooy gën a mën a jël colopathie wala góor yi, bàyyiwuma ci xel, parce que benn jigéen mën na ñëw jënd ti colopathie, waaw, pour moom, pour njabootam, pour ay xaritam. Góor mën na ñëw jënd 10, waaw, xam nga, parce que feebar la boo xamante ne tubaab bi day naan lu wér wala naan la régime à vie. Kenn ku gëm boppam tudd Abdoulaye Diallo ñëw jox la garab bi, benn yoon nga koy naan ngir teggoo colopathie. Xam nga, damay faral di naan Sénégal ñu bëri dañoo xeeb seen bopp. Ñi di tubaab tubaab lu la, ce qu'on appelle les intellectuels là, je me demande même intellectuel en quoi ou de quoi lañu, parce que si c'est l'école de Jules Ferry ñëw fii imposer seen Seen langue, nga jàng seen langue. Et qui dit langue, chaque langue, nous savons que véhicule une culture. Nga jëlaale culture Jules Ferry, bàyyi sa culture maam, di naan nag intellectuel nga, toj nga fi, nga am une faiblesse. Man gëwuma la, tu es un petit con. Waaw, man civilisé boobu, si c'est toi qui es civilisé, franchement je me demande c'est quoi civilisé quoi. Weddi sa bopp mooy ñi ngay dugg seen kër si ça, xam nga, man gëwuma leen quoi. Voilà, moi man li ma gëm mooy l'école de Sëñ Touba, li ma gëm mooy l'école de Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, l'école de Maodo Malick Sy, l'école de Baye Niass. Man loolu laa gëm. L'école de Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man école boobu laa gëm. Te nañu xam ne nag géométrie bi ñuy jàng ak algèbre bi mu ngi ci alxuraan. Ci alxuraan mooy waxu Yàlla, waxu Yàlla. Donc nañu may quoi. Man je n'ai rien à envier en blanc.
Des fois ñu dem feebar mel noonu sax, dem hôpital, mu jógi du amati confiance et cetera, parce que médecin kay nga obligé naan la doo wér, wala sa il faut ñu def la ay opéré wala indi la commencé indi la ay Ay jànkonteel.
Colopathie opère. Colopathie opère, je crois pas. Colopathie xëy xanaa seen fen yooyu rek dina naan régime à vie.
Ouais, ay régime à vie tout.
Waaw, régime à vie, c'est des incapables. Man tubaab gëwuma ko. Man gisuma sax tubaab lu mu faj. Tubaab fajul dara.
Yaa nga di ko wax nag say discours.
Man dama gisul tubaab lu mu faj. Opération de ay nañ ci, examen yi ay nañ ci, radiographie ay nañ ci, mammographie ay nañ ci, scanner ay nañ ci, laser ay nañ ci. Il fut un temps rajo rek moo amoon, te boo rajo rek ñu ne rajo bi gis na lii, gis na lii, wala rajo bi gisul laa, gisal laa, ñu ne xam-xam foofu la yem. Mais après on a vu plus que rajo, parce que gis nañu scanner, après ñu gis IRM, ñu gis laser. Donc damay naan tubaab ba léegi paregul développé wu sax. Dama faalewul tubaab, bëgguma sax di wax seen wax.
Waaw, dama gis Dama gis ne tout le temps que ni xaw ma nu ma ko mën a expliquer, moom sa concurrent da nga ko dépassé sax li nga xamante ne mooy blanc yi, parce que waxatoo sax wax yi ñi nga xamante ne mooy yenn ñi nga xamante ne si ci Afrique ñu ngi fii ci yenn marabu yi di expliquer ne dañuy faj lii et cetera.
Gëwuma leen.
Waxoo sax pare pour wax ñooñu sax, yow da nga jël après dépassé nga sax li nga xamante mooy niveau li nga xamante mooy tubaab yi.
Su ma taalee sama tel di xool France 24, surtout temps yi sommet ONU bi quoi, dañuy introduire, dañuy def entretien avec des présidents quoi, lu mat trois présidents, quatre présidents par jour. Journal boo suivre, après y a un entretien avec un chef d'État. Dama leen di déglu ñuy wax, dama leen di yërëm. Ñaan lii ñuy jàng langue de Molière bi, dinaa ne ils sont quelque chose. Ñoo ne ñi jànguñ dara. Et puis ñoom ñooy sol costume yi quoi, ñoom ñoo lay ñaan ñu naan les cadres quoi, di jël l'argent du contribuable di ko lekk.
Mais docteur, dama gis ni ko biir bi dafay ëff di wal air toujours, doo comprendre lan la loolu.
Ballonnement.
Ban feebar la?
Ballonnement da koy def. Tout ça, ça vient de colopathie, ça vient de biir bu tilim quoi. Moo tax biir dañ ko raxas tout le temps, tout le temps, chaque 3 mois, chaque 2 mois. Boo koy def du am problème, parce que biir bu tilimee rek moom mooy indi colopathie, moom mooy indi ballonnement, mooy indi ngelawal, mooy indi hémorroïde, mooy indi hernie inguinale, hernie hiatale, mooy indi ulcère d'estomac, mooy indi reflux gastrique, mooy indi kyste, mooy indi hernie hiatale, mooy indi mauvaise haleine. Moo tax yii yëpp ñun dañ koy faj, mais doo ci faj benn fekk jaaroo ci raxas biir bi. Waaw, man je soigne le mal à la racine. Man ku ma faj nga wér, dama mën a faj. Waaw, parce que ci biir laay jaar. Man feebar ñaari la rek: benn bi ci biir laay jaar, benn bi ci siti laay jaar. Même ngóora bu ma lay faj, il faut ma xam ngóora bi Ndax faiblesse sexuelle la wala éjaculation précoce la, parce que ñaari système yooyu bokkul. Faiblesse sexuelle dafa am, impuissance sexuelle dafa am, éjaculation précoce dafa am. Bu nee nuru ci ak beneen bi. Trouble érectile dafa am, rétrécissement sexuel dafa am. Bu nekk ak garabam. Waaw, mag yi dañuy naan góor biiram la. Waaw, moo tax parfois nit ñi seen biir ñoo am problème, ñu gis faiblesse sexuelle. Ñeneen ñi nag siti la ñu am, ñu gis éjaculation précoce.
Mën na indi feebar yooyu yëpp après.
Waaw, mais man moo tax man je soigne le mal à la racine. Boo gisee tubaab par exemple, tubaab mënul faj faiblesse sexuelle. Comprimé yi benn guddi rek lay doon. Loolu du faj. Ñun buñ la fajee dootoo solo comprimé. Di nga mën a tenir diir quoi. Du ma la ne doo feebaraat, mais mun nga tenir diir 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans. Faut soigner juste le mal à la racine et puis tu traites naturellement. Man sama garab amul benn buy lore, lépp naturel la, parce que man je fais de la naturopathie, defuma traditionnel, naturopathie laay def. Sama garab amul benn effet secondaire. Doo mës a dégg Diallo jox na ma garab, gis naa ci effet secondaire. Garabu colopathie bi ngay naan am jaare, loolu du effet secondaire. Dama la koy wax ba nga dégg, loolu du effet secondaire, parce que garab bi ci boppam dañ ko defaree pour mu dawloo sa biir. Waaw, man même xol fi ñu fay opération 7 millions, 11 millions, 50 000 ngay fay ma faj la en 4 semaines. Xol bi même bu valve bi bouché woon. Palpitation pareil, 50 000. Xam nga hépatite B, 50 000 par mois, pendant 8 mois ngay faju. Waaw, ça fait 430 000. Quand on te dit la maladie la plus dangereuse du monde, nga fajee ko 430 000 pendant 8 mois ma lay traité, kooku c'est un cadeau. Xam nga hépatite mooy feebar bu gën a bon ci àdduna, moom moo gën a bon sida. Am nga hépatite mooy am nga sida rek, c'est le même virus. Hépatite soo ko amee da ngay ñëw ma faj la. Boo demee ci tubaab bi dañ leen a rendez-vous 3 mois, 6 mois, 3 mois, 6 mois. Wala léegi 6 mois wala 3 mois, bu ci virus bi yeewoo nga dee nag. Parce que ñoom dañ la commencé gunge bàmmeel, parce que xamuñ ci dara, xamuñ muy dikkee, amuñu garabam.
Damay confirmer sax li nga wax léegi léegi ci côté seen liggéey, parce que da ngay gis ni léegi am ñoom dañuy dem ba am hémorroïde boo xam ne day génn am picc, mais ñoom boo demee ci hôpital yi dañuy obligé pour opérer ko, dindi ko.
Loolu xewi na. Bi ma xewee ba léegi daa xewi. Bi ma xewee ba léegi opéré hémorroïde daa xewi. Ñoom sax ñoo lay naan ñëwal ci Abdoulaye Diallo. Man maa ngi sant Yàlla, 6 ans tey du ci dégg lu ñaaw. J'ai la même communication 6 ans, musuma wax ñaari wax. Je suis toujours resté le même. Suñu déggee sama kàddu ñaan dafa réew wala dafa tàng wala ñi ñi wala ñaar, c'est que je suis juste direct. Il faut gars yi xam ne un moment c'est pas à eux que je parle, les patients. Un moment je parle à des lobbies. Un moment je parle à ces charlatans menteurs. Je leur réponds dans mes communications. Parfois on communique pas, on informe. Parce que information, communication bokkut. Il faut savoir là où j'informe et savoir là où je communique. Xam nga Descartes dafa bind « je pense donc je suis ». Man ma ne que je peux en effet douter de la réalité du monde extérieur, mais pendant que je doute, je ne puis douter que je suis en train de penser. Et puisque je pense, donc je suis.
Mais des fois duñ la indil malade mu xaw la sonal ci côté traitement beeg et cetera affaire yooyu.
Pour revenir à Descartes, balaa ñuy naan dama gëm man tamit tubaab yi fii, iqra bismi rabbika allazi xalaq laay wax. Cinq sciences yu mag ñoo nekk ci àdduna bi: iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika allazi xalaq, beneen science baa ngi noonu.
Xalaqal insaana min alaq, beneen science nga fa mu ngi noonu. Iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, cinq sciences yaa ngi noonu. Man, j'ai déjà démontré que pi égale 3,14 n'est pas une hypothèse, c'est une réalité. Je l'ai démontré dans le Coran.
Mais dañuy ragal Yàlla bu la tubaab bi récupéré yóbbu la foofu.
Mun ma récupérer parce que chien laa ko jàppee.
téye la ñaan la il faut nga
Xaj laa ko jàppee. Pire qu'un animal. Tubaab pire qu'un animal laa ko jàppee. Alquran nag laa ko basé. Ah, ulaika kal an'aami bal hum adall laa leen jàppee. Man ku xamul waxtu julli jàppewuma la ngay nit, ku weddi Seydina Muhammad jàppewuma la ngay nit. Ulaika kal an'aami bal hum adall ulaika humul ghafilun laa la jàppee. Du ma la jëlal wala qad karramnaa bani aadama kay. Ils ne sont ni moins ni plus que des troupeaux. Maa tey. Maa tey, maa tey traité leen loolu. Nañ ñëw. Je suis prêt à tout, je suis prêt à mourir pour ça.
Même pas, mais peut-être ñëw pour prêt ak pour liggéey ak yow.
Gisee sax Sénégalais buy tubaab tubaab lu, comme on le dit, dama lay jëppi.
Gis nañ loolu ci yow nag.
Civilisation kay yow tamit ci jullit ci Seydina Mohamed la commencé. Seydina Mohamed sax moo njëkk jàngale booy naan naanal ndànk, naan teg, naan teg. Mu ne bu leen respirer ci ndox bi ngeen di naan, day joxe maladie de foie. Même bébé yi sax, boo mënoon xale yu ndaw yi sax nit ñi naan di nooy ci ndox bi, éviter ko. Donc pour l'éviter, xam naa benn dof bi nga naan mais noo mën a éviter xale di naan ci pot di naan du nooy kenn, mais bañal naan loo xale bi ci pot, defal ndox mi ci biberon pour ne pas lui apporter une maladie de foie, puisque di apporter maladie de foie, donc hépatite. Balaa muy màgg di am hépatite, muy naan fu ma ko jëlee. Seydina Mohamed neen day indi hépatite. Seydina Mohamed neen lekkee ndeyjoor day indi hépatite. Seydina Mohamed nee na naanee ndox fekk nga taxaw day indi hépatite. Ah, donc il faut nga moytu ko. C'est le premier même à l'annoncer déjà.
Mais Sénégal yi gis ni dafa am ñetti feebar yu leen gën a sonal: feebar bi nga xamante ne mooy asthme, dañuy wax estomac, hémorroïde. Sénégalais yi jamono ji loolu bokk na ci leen gën a sonal ci côté ñun jeunesse bi nag, góor ñi, impuissance sexuelle.
Doo gis tubaab faj la ko de. Hémorroïde man ma faj la ko ci moins de 3 semaines nga wér définitivement, même boo feebaree 40 ans. Barke Seydina Mohamed. Parce que kenn du faj hémorroïde taxasul biir bi. Asthme bi ni ba nga xamante ne munuñ ko, muy allergique, muy sportif, muy chronique bi, ma faj ko ci 4 semaines. Tubaab munu ko. Beneen boo wax ulcère, da ngay ulcère ñu lay màccaloo ay comprimé ba nga bëgg a dee, man 4 semaines nga wér. Barke alxuraan. Du ma seen mborom sax, xam nañ ko.
Loolu de leer na, loolu de leer na moom. Mu ne ko loolu de moom leer na. Xam naa lu ñu des ci temps bariwut. Fekk ma laaj la loo xamante ne tey ci côté li nga xamante ne mooy ci côté recherche, ci wàllu mu cat et cetera yooyu noonu def, maanaam cat daal.
Côté recherche nga wax?
Waaw, recherche.
Recherche.
Waaye.
Luy recherche?
Des fois nit ne la dama bëgg a sangu loo xam ne daf may may xaalis.
Richesse.
Waaw, richesse, waaw. Des fois nit ne dama bëgg a sangu, loolu du ma ko dagg, damay bàyyi mu jàll. Xam naa ne waaw, des fois ñu wax la loolu quoi.
Bain de richesse dafa am. Bain bu cher la, 350 000 lay jar. Ci garab yi tuuti lañ la ciy coppati tuuti.
Mais def gis la de.
Waaw, ci calebasse lañ koy sangoo.
Ok.
Bu boo ko sangoo, surtout su ma la laabalee biir ba moccal la garab bi, wala ma laabale biir ba may la benn wird bu ndaw bu muy àndal, c'est fini, tëddal sa biir nekk. Xaalis moo lay wëri, waaye yow kay dootoo seeti, dootoo wër xaalis. Mais de tout ça, moi je préfère nga sangu cat.
35 000. Au lieu ngay sangu benn richesse 350 000, man je préfère nga sangu ca 35 000. Man loolu mooy sama càngat bu di dem. Parce que sallallahu alayhi wa sallam nee na: al aynu xaqun, al aynu xaqun, al aynu xaqun. Bët dëgg la, bët dëgg la, bët dëgg la. Ba mu joxoñ armeel yi, mu ne bëri ñu tëdd fii, bët moo leen rey. Te cat mooy um nit. Loo sumb du sotti. Doo gis sax bunt. Nga sangu cat yooyu dañ. Man je préfère ça que bain de richesse. Ubbi bunt yépp. Te ma daq sang cat fii ci Afrique. Juróom ñaari garab yëpp laa dajale. Man bi may fay 1 million, sama yaay di ma fayal 1 million may sangu cat, waa ji ñett garab la boole. Je me rappelle de ça, j'avais 13 ans à l'époque, je crois. Je crois bien, su ma fàttewul. Waaye boobu toppaat naa ko pour mu jàngal ma nu ñuy sangee cat, ba ma dem ba ma xam garab yi. Mais je suis parti plus fort que ça, au-delà. Ba tey xam naa ne man, barke Sayyidina Muhammad, garab bi may sangu moom laay jox nit ñi à 35 000, du ma wàññi dara. Mu ngi mel ni bain de désenvoûtement bi may dindee rab ak liggéey yi toj liggéey, parce que nag bain de cat même buy dindi liggéey tuuti la, du dindi liggéey définitivement. Mais buñ la envoûté ba dof loola, ba yàq la complètement, ba même bu doon sa sëriñ moo la liggéey, am na bain am 30 000 lay jar boobu. Man ñaar yooyu daal lay sangu, cat bi, désenvoûtement bi. Barke alxuraan, du ma ci wàññi dara, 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 dara. Ni ma ko bindee laa ko joxe. Damaa la biir quand même ci côté boobu. Xam nga lu tax nag man damaa bëgg résultat? Parce que dama di un homme de principe. Doon koy raaj ba naaw. Donc du ma nangoo tooñ. Man doomu ñaareel laa. Munuma yeew suba ba guddi fekk xuloowuma. Daf may feebarloo. Même nii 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 xuloowuma suba ba léegi. Te il est 22 heures fu ma nee nii, bopp baa ngi metti. Bi bu ma xuloowul sax, bu may tëdd di saaga sama jabar pour rek ñu xuloo. Il faut rek ma xuloo. Moom mooy sama biberon. Wala ma dugg Facebook bi léegi saaga nit. Wala ma def benn message statut léegi léegi, nit foo ne moom lay gaaruwaale. Nga tontu ma saaga sax, dañuy xuloo.
Merci, docteur.
Ah, kon émission bi jeex na.
Waaw, yemale fii parce que waaw, bii moom.
Sama voile, xaw ma sama veste imam Makka bi.
Imam Makka bi, bii moom bii nga jëlee Makka, xam naa ne te yaa ngi waaj a delluwaat.
Waaw, man chaque mois dama dem umra. Gàmmu bi incha Allah bëgg naa ziar Seydina Mohamed. Gàmmu bi dama bëgg nekk wetu Yonent bi. Mais man su ma demee, équipe baa ngi fi, ah, on travaille. Bon, maa ngi hésité daal. Non, maa ngi hésité parce que dama sonn. Màggal gi dama ci sonn, dama ci sonn vraiment. J'ai pas encore confirmé. Mais am nañu kii, am nañu benn sama agence de voyage. Man sama agence de voyage, c'est Kati Travel. Kati Travel boobu sama agence, ñu ñoo ko moom. Ah oui, Kati Travel Njadiri. Ah oui, Kati Travel Njadiri. Waaw, am nañu du 4 au 15. Bon, je crois partir à 30 %, mais li ma gën a assuré moom mooy dina am na ñu may yónni foofu quand même. Waaw, ñoo xamante ne mosuñu umri ji. Ñu dem ñu ñaanal moo gën man ma dem ñaanal sama bopp, comprendre nga? Mais bëggoon naa quand même ci guddi gàmmu bi nekk wetu prophète Mohammed. Mais nag yoon bu jeexul waxu si du jeex. Comme dama sonn, mun naa xaar ba déwén, te moom dina ma comprendre. Moom comme ça ma dem Fuuta, xool jumaa yi, may leen jumaa bu nekk benn nag, xam nga, jàppal leen ci gàmmu bi. Déjà nag yi desoon ci magal gi yëpp, dañ ko jox mosquée pour gàmmu. Man noonu laa def. Nag yi bu desee ci mosquée lañ leen di distribuer, parce que bu ñu jaamoo Yàlla ba pare, li ci topp jokk mbokk. Waaw, man Sëñ Tuubaa laay liggéeyal. Su ma xalaatee liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéeyal Sëñ Tuubaa, damay naan man mii may liggéeyal Sëñ Tuubaa. Xam nga, man ma def màggal Tuubaa, À Touba du wàññi dara ci Touba.
Dëgg la.
Du yokk dara ci Touba.
Dëgg la.
Mais su ma demee Fuuta, nga xamante ne kenn xamu fa Sëñ Touba.
Bamba fépp bi.
Waaw, léegi ñëpp commencé nañ xam Sëñ Touba. Xale yu ndaw ñooy naan jërëjëf Sëñ Touba. Déjà tous les mourides de Kanel, le dernier vendredi avant Magal, dañ ñëw ziar si ma. Ñu ne dañuy def safar, togg ay ñam joxe. Après dañuy marche à 17 heures ba sama résidence, taxaw ci bunt kër bi di yuuxu jërëjëfe Serigne Touba. Man leen non, doo leen taxaw ci bunt kër gi, da ngeen di dugg te man maa ñëw teeru leen. Ma taal sama oto dem teeru leen. Mais c'était émouvant. Bii réew Bamba ko moom. Non, loolu muy dëgg. Ah, ku weddi ne bii réew Bamba ko moom, ah, 2 jours avant Magal de, soo bëggee dem fenn balaa fudul Touba, doo am oto de, xanaa nga yor sa oto bopp. Magal de Touba moom, jour J, bu la neexee nga lal say matelas ci route de Rufisque, di nga nelaw ba yandoor, oto du fa romb. Bii réew moom, mu neex nit, mu naqari nit, Bamba ko moom.
Jërëjëf, jërëjëf.